Junni ba 60 000 suñuy koppar. Li sax jëm ci wàllu pompage, dañ ko daal di dooleel foofee ngir jàppale askan wi foofee. Lu jëm ci léeg daal gis ab élève bu daal di muuru dem l'école, ñu ne ko doo fa dugg, loole war na fee jeex. Kàddu gi ñëwaat na ni ki démb ca conseil interministériel. Ousmane Sonko nag dafa jàpp ne daal école bu Sénégal war na ubbile ay buntam ñëpp, warul am benn boddi. Mu tax jàpp ne sax loolee nguur gi dina ci taxaw daal ba ñëpp daal di ci méngoo, ba lekkulee ca biti réew buñ fi yegsee daal ñoo xam ne Sénégal li mu bëgg loolu lañ fiy def. Ci wàllu politique, alliance la ñu samp dem ngir élection yu leer ñeel législative yi. Ñu ko nag amal di opposition bi ñeel élection législative yi ñu dëgmal. Ñu sax fas yéene amal seen mobilisé bu njëkk ci àjjuma bi ñu dëgmal, yem ak 27 ci weeru septembre, foofu ca Palais de la Nation. Ñaal pàcc xibaar yi, tàggatal ak yéene kay technique Amady Ndiaye. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmm RFM. Ñu ngi ci ab dëkk boo xam ne neexul dégg, waaye moom moo am. Nguur yi weesu daal dañoo bàyyi lu bëri jàll, ndax ku ci ne daal boo bëggee def dara rek ni nga ko bëggee nga koy defee. Di ay kàddu premier ministre bi Ousmane Sonko ci ab conseil interministériel jëm ci wàccaay ubbiteb l'école. Ousmane Sonko dafa jàpp ne nguur gi dina daal fexe ba jële fi yenn yi lu ci mel ni daal ñuy bañ yenn col ko yi ci ay l'école. Leexal yi ak kàddu mi muy Ousmane Sonko, ñu déglu ko.
Rappeler aussi qu'il est indispensable, au-delà de ces uniformes.
Bu weesoo mbirum uniforme yi, nguur gi war na taxaw temm ngir daal lépp loo xam ne xeetu ko discrimination la dañ koy tekk yenn élèves yi te dara waralu ko lu dul seeni colin ci l'école yi, ngir mbir moom mën fee deñ. Dañoo nekk ci réew moo xam ne nag nguur gi dafa wone ak yaafuus, maanaam daal li mu waroon def def ko ni mu waree, ba tax ku ci nekk nag di def sa règlement ni nga ko bëggee. Ci yeneen réew yi, bu ñu nee bi lépp xeetu colin kenn du ko nangu ci l'école yi, ñëpp ñoo ci ànd def ko. Moo tax maa ngi leen di wax, yéen jëriñu yor wàllu woowule, fii ak fan yu jëm ngeen génni benn arrêté boo xam ni ci ni mu gën a gaawee, ngir daal mbir mi le mën see àddu mu jeex ba faw, ñëpp tënku ci li nga xam ne nag moo di règlement intérieur boobule, sukkandiku ci suñu constitution. Lii nag dinañ ko appliquer ci l'école yi ñuy wax sax école étrangère, ndaxte ñoom ci Sénégal la ñu nekk, yoonu Sénégal la ñu fay appliquer ni ko réew mi bëggee.
Elles sont en terre sénégalaise. Il n'y a que les représentations diplomatiques qui sont considérées comme terre étrangère. Elles appliqueront ce que le Sénégal aura décidé.
RFM, rajo askan wi.
Jàpp nañu wala njort nañu am na ñett ñu am variole du singe, di jàngoro boobu la jóge ci golo, ñu daal gis ko fa ca Sédhiou. Kilifa yi nag daal di fàggu na mu gën a gaawee, samp ab comité régional ci wàllu gestion boobu la jàngoro. Gouverneur bu Sédhiou ak direction générale bu santé nag ñoom it samp ab plan ngir daal di fàggandiku. Leexali docteur Amadou Yeri Camara, directeur général bu santé bu Sédhiou, ak Bakary Konté.
Variole la, variole xamoon ngeen ko, mais bii golo yi la daan gën a jàpp, moo tax ñu doon ñu tuddee ko variole du singe, mpox. Donc bi mu commencé, ñu seet nag ne lim bi muy yokku et que am na nit ñu ci ñàkk seen bakken. OMS xayma ko, après nag mu lancé alerte ne léegi lii muy bëgg a jéggi dajo, il faudrait que ñu xool ko ci dëkk yëpp. Donc moo tax mu déclaré ko urgence sanitaire de portée internationale. Donc loolu bu ñu ko déclaré rek, ku nekk da ngay yëngal say motuwaay, jël say motuwaay, yëgal ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo lay taxawal gestion des épidémies. Ñun dañu war a def ay plan, mooy plan boo xam ne comme nee nañ xeex boo koy préparé doo ko, da nga koy waajal bi nga xam ne xeex bi ñëwagul. Il faut ñu fexe ba nga xam ne tëgg plan yooyu, fexe ba nga xam ne xam nan la ñuy seetee malade yi, fan malade bu amee fan nañ leen di denc, ak nan la ñuy def ba am jumtuwaay yoo xam ne dinañ mën a faj malade yi. Loolu lépp daal dañ koy tëgg ci plan, xam tamit lan lañ soxla ci mbirum ressource pour mën a faj malade yooyu bu amee. Trois suspects yi, comme niñ ko waxee, ñaar, benn bi moom biñ ko gisee lañ xam ne boobu du cas, boobu prélevé wuñ ko woon. Mais ñaar yi nga xam ne amoon na jeex jaaxa, dañ ko prélevé yóbbu ko Dakar, Institut Pasteur. Ñaar résultat yëpp indi nañ ko, c'est négatif, du mpox. Donc ay gaal surinfecté la woon te faj nañ leen, maanaam ay façon waga la woon te ñu ngi leen di faj.
Mu ngoog ba tey ci wàllu paj mi, kuréel bu boole médecin, pharmacien, chirurgien dentiste nag ñoom tamit dañoo fas yéene déposer préavis de grève la ko tàmbale 23 ci weeru septembre bi ñu ne. Commerce la ñu tuddee nag, bëgg ñu daal di jëmmal seen statut jëm ci ay docteur ci wàllu spécialisation, waaye tamit seen prise en charge médicale, naka noonu seen i ndàmpaay daal méngoog li ñu bëgg, waaye tamit ñu daal di leen a fay te mu bañ a tardé seen bourse de spécialisation. Ñu wutali Touba Mbacké, wax fa ndoxu taw mi fa daal sonal askan wi. Ab délégation bu ñetti ministère ñoom ña nga foofee ca Touba Mbacké, ministère de la Famille, de Solidarité, waaye tamit bu santé ak hydraulique ak assainissement, ña nga ca Touba ngir xool yëf nan la fa demee. Bañ fa nag yegsee, jot nañ fi indi enveloppe bu 50 million suñuy koppar ngir dal jox ko ñafane dund, waaye tamit koppar yu toll diggante 20,000 ak 60,000 suñuy koppar. Leeraleeg Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ministre bi yor wàllum assainissement ak hydraulique daal dinay dellusiwaat fii ci Touba ngir évaluer dispositif de pompage bi nga xamante ni def nañ ko ngir jàppale ñi loru ci mbënd mi. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Dièye, fi mu ne ni nag ndox mi mi ngi wàññi ko bu baax.
Fii nga xam ne nag mooy urgence bi, pompage bi, lépp lu ñu doon def yokk nañu ci ay moto pompe ak hydrocureur yi nga xam ne ñoo ngi koy def. Bu ko Yàlla defee, ñu dimbali askan wi, lii bañ a yàgg, ndox mi ñu bañ cee yàgg, jële ko fi. Buñ ko fi suñu techniciens yëpp danañ fi ñëwaat def études yi, def plan directeur yi, ànd nag ci liggéeyu assainissement Touba.
Ministre bi yor wàllum solidarité moom it ànd na ca délégation ba. Maimouna Dièye daal di indi ab dund ngir jébbal ko sinistré yi.
Indi nañu ceeb tolloog 100 tonnes, te njëlbeen la, njëlbeeni jëf la rek. Indi nañu aussi lu tolloog 200 butéelu bidon wu diwlin. Indi nañu ay tàndarma, indi nañu ay basang yu mag yi, indi nañu ci 300. Mais dinañu fexe ba famille yi impacté yëpp ci mbir mi danañu jot lu tolloog 20,000 par famille wala.
Lu jëm ci wàllum wérgu yaram nag, ministère de la Santé daal di jël matuwaay yépp ngir fexe ba feebar yi nga xamante ni ñoo jóge ci ndoxu taataay yi ñu man koo artu. Ibrahima Sy.
Inondation yi, risque yoo xam ni day jógee côté risque sanitaire, mooy côté jàngoro yi ak yooyu. Fekkee dafa nar am, nii lañ koy gérer. Mais tamit indi nañ fi ay moustiquaires imprégné pour que ñoo xam ni dañuy nekk si peut-être ndox yi fu mu am wala dañ leen nar toxal. Mais aussi indi nañ fi produit yoo xam ne ñi côté hygiène dinañ ko mën a jëfandikoo bu baax a baax parce que.
Fii ci dëkk bu sell bi nag, kilifa yi nekk ci état bi ak kilifa diine yi, ñoom ñëpp ñoo jóg boole seen doole ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbënd mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw foofee ca Touba, 7 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ngir ay élection yu leer nañ dal di dal jaar fi mu war a jaar, Alliance pour la transparence des élections moom la ñu samp, dal di nag boole parti opposition bi. Ñu fas yéene sax amal seen mobilisé bu takku ajuma bi ñu dëgmal, yem ak 27 ci weer wi ñu ne. Lu mu néew néew am na 118 parti ay tamit ay organisation politique. Da la ñu bëgg mooy ay waxtaan am ba déggoo am ci processus électoral bi. Leeral yi ak Abdourahmane Diallo.
Macky Sall, Amadou Ba, Idrissa Seck, Khalifa Sall, Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall ak seeni ñoñ booloo nekk benn ngir xeex lu ñuy woowee putsch électoral bi nga xam ne jàpp nañ ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom la ñuy waajal. Pape Djibril Fall moo yor kaddu Alliance pour la transparence des élections.
Dañoo gis ne ki nga xamante ni moom moo jiite réew mi dafa am doxalin boo xamante ni ngor nanguwu ko, njekk nanguwu ko, jom nanguwu ko. Lépp loo xamante ni dafay tax nit gis président de la République am ci doxalinam ci élection yi, dañoo gis ne dafa woroo ak loolu. Loolu moo tax ñi nga xamante ni dañoo jóg ngir li ñu seetlu daal ne loolu mënatul nekk.
Plateforme bi nga xam ni ATEL lañ koy duppee, li mu bëgg mooy ñu amal ay waxtaan, diisoo ci lépp ngir waajal élection législative yi nga xam ne le 17 novembre lañ ko war a amal.
Dañoo exiger ngir ñu toog waxtaane li nga xamante ni loolu mooy taarix di baaxu Sénégal, mooy pencoo réew, dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo.
Cheikh Tidiane Gadio, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, Maître El Hadj Diouf ak ñi bokk ATEL tëral seeni plan ngir jaamaarloo ak nguur gi.
Dinañu yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn, muy cour d'appel, muy Conseil constitutionnel, muy Cour suprême, Cour de la justice de la CEDEAO, wane ñaawteef yi nga xamante ni def nañ ko ci processus électoral bi. Dinañu dem nag seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak représentation diplomatique yi. Ñeenteelu poñ bi mooy 27 septembre dinañu daje bu 3 waxtu jotee ci Place de la Nation.
Fi mu ne nii, 118 parti ak organisation politique ñoo bokk ci kuréel gi ñuy woowee Alliance pour la transparence des élections. Ñi ci bokk di xamle ni kuréel gi du pour bokk dem élection, waaye bokk xeex la ngir ñu amal ay élection yu leer te wóor.
Kàddu yu mujj yu Bougane Gueye Dany dal bu baax a baax kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu nag ndaw yi Pastef daal niñ ko gisee neexu leen. Dañoo daal jàpp ne moom mu jiite Gëm Sa Bopp dafa rek bëgg ñu dal di ko yóbbu ca prison ba, ndax xam na ne bu baax a baax am na li nga xam ne da ko daal di boole ki yoon. Ndongo ka.
Génn bu mujj bu Bougane Gueye Dany daal dee dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mel ni nag def na effet ci waa Pastef yi, waral ba goney parti bi daal dee génn ni nag ñooy tontu kii di njiitu mouvement Gëm sa bopp les jàmbaar, kii nga xamante ni mooy coordonnateur bu Jeunesse patriotique du Sénégal, ni Bougane Gueye nii mu taxawee nag wàlluk te xel kese la, ndax xam na ni kat am na mbir yoo xamante ni ci wàlluk yoon mi ngi koy xaar te accès guñ ci, moo tax mu bëgg nag ñu daal di koy jàpp ci wàlluk politique. Ngagne Demba Touré.
Am na ci loo xam ne jàpp na ne stratégie la, parce que wax ji bu bëri bi yëpp ak virulence bi yëpp, parce que am na lu mu jàpp ne moom lañ koy reprocher sur des faits, mu ne kaay leen ngeen tëj ma ci wax pour ma victimiser wu. Bougane Gueye Dany, man maa lay laaj lan nga wax ba bañ ku la tëj ci jëf, mais buñ la waree tëjee jëf, jëf nañ lay tëjee, kenn du la tëjee wax. Man maa la wax loolu, li may wax moom xam na.
Ngagne Demba Touré ak ñi mu àndal ni Bougane Gueye Dany joteegul nag fi nga xamante ni fa la Pastef nekk fi mu toll nii ci wàllu politique, moo tax ñu ni Bougane Gueye li mu war a def nag mooy fexe uti base politique bu dëgër.
Lii caractérise acteur politique mooy nga am poids politique. Yow munoo yàpp Pastef te ñeme woo yàpp Pastef. Élection locale janvier 2022, Pastef fal ay dizaines de maires. Local 2022, Bougane Gueye Dany, lan la ko Sénégalais yi nattal ci local 2022? Waa Mermoz Sacré-Cœur teg nañ la sa place, te muy commune bu ndaw ci biir Dakar, munoo ko gagné, 0,5% nga am. Sur les neuf candidats, yow sixième nga jël. Kooku moo taxaw tey di tëkku le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Waa kër Ousmane Sonko yi ci seen janook taskatu xabaar yi wax ñu kese ci mbiru Bougane Gueye Dany, ndax kii di Pape Djibril Fall tamit daal dina ñuy wax ci mbiram, ñu ni moom njiituk les serviteurs ñëpp a war a wax fi mu toll nii ba mu des moom Ngagne Demba Touré.
Pape Djibril Fall, naka ngay demee législative nga jàll plus fort lest am près de 50 000 voix, ñu ñëw présidentielle 2024 nga am 18 000 voix.
Bu ñuy waajal yéen élection nag, ministre bi intérieur ak sécurité publique nag di o ñi yëngu ci processus électoral bi daal ñu fexe ba ñu gisee waxtaan jokko daal ngir ay déggoo am, ay parti politique yu ñu daal di samp nag mu jaar yoon, waaye tamit yeneen yu boole ay personnalités yu indépendante lu ci mel ni Sénat, CNRA, société civile lañ ci ñoom tamit dañ leen ci woo. Dina ko waxtaan bi nga xam ne ko jiite di général Jean Baptiste Tine, ñu rek jublu ci daal fexe ba ñu weccoo ay xibaar ngir élection yu jaar yoon. 17 simili moo nelu ci 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dafa demoon visite foofee ca Ndiassane. Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye nag yëkkati na ay kàddu ci teewaayu xalif des Xaadar di Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta ngir ñu samp ab cadre daal bi nga xam ne dafay daal di doon diggante moom moomee wala institution boobu ak tarixa yi fi Sénégal ak nguur gi. Mu doon lëkkaloo boo xam dafay am jokkoo diggante tarixa yi ak nguur gi ba daal déggoo di am saa su ne. Dinañ nag gën a bàyyi xel lépp lu jëm ci wàllu xew-xewu diine lu ci mel ni màggal, gàmmu ak yeneen. Leexale Cheikh Anta Diop.
Fii ci Ndiassane la njiitu réew mi yëkkati kàddu yi, nee na tabb na ab délégation des affaires religieuses ngir mu jokkalante seen diggante ak kilifa diine yi. Djim Dramé la teg ci bopp bi.
Moo féete ministère yi ci kaw, muy nar a nekk délégation affaires religieuses. Suñu doxalin gi ngeen gis suñu digganteeg këru diine yi te mu yàgg ci ñun, malgré li ñu mës a wax yëpp, gëm-gëm la bu dëgër ci ñun. Xam naa ne bu ñu installé le ministre conseiller Djim Dramé, incha Allahu rabbi dina def le tour des familles religieuses.
Moom mii sax di njiitu réew mi nee na nag dina def kéemtalaay kàttanam ba bépp jafe-jafe bu daan am ci lu dem ci màggal ak gàmm dina ci taxaw ba loolu ñu weesu ko.
Bu ñu génnee ci cérémonie yi yëpp, ministère de l'intérieur dina def rapport, parce que lépp lu weesu rek def na ci rapport, waaye day laaj mu def rapport général mu doon base de travail direction des affaires religieuses pour ñu teel a xam après tournée bi muy def ci famille religieuse yi naka la ñuy waajalee déwén pour lépp loo xamante ni manqué na fi déwén ñu góorgóorlu bu matul tamit li ciy manqué bañ a toll ni ren.
Mohamed Kunta Ibnu Baye bu Mohamed moom ne rafetlu na kàddu yi njiitu réew mi yëkkati.
Na ko def rek, gestion lay doon rek. Ça du ñu bàyyi ba gàmmu ñëw, enveloppe bi di daw wala nangam wala jox nañu kii, bàyyi nañu kii. Nañ ko budgétiser, xam ne ku nekk xam lan nga war a jot jàpp te ñu def ko nag fi ñu ko war a def. Métti na de, gàmmu dafa métti.
Di ab discours boo xamante ne porte parole xalif bi de Cheikh Al Khalifa rafetlu na ko, te nee na mi ngi sàkku nag ci taalibe ak al kunti yi ñu ñaanal njiitu réew mi ndax projet yi mu nal mu am ci ndam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, xibaaru tàggat yaram yi ñu doore kook résultat yi tukkee ci Ligue des champions yi nga xam ne match yi doon nañ ko amal démb ci alxamis ji. Monaco bu Lamine Camara, nga xam ne dafa titulaire woon ci boobile match, moo dóor Barcelone 2 bal ci 1. Atlético Madrid ak Leipzig dañoo tembo, ku nekk dugal sa morom benn bit. Ñi nga xam ne ñooy waa Leverkusen, ñoom dañoo fekk Feyenoord, dóor ko dóor yu mit 4 bal ci 0. Étoile Rouge dalal waa Benfica, ñu dóor ko moom Étoile Rouge 1 bal ci 2. Atlanta ak Arsenal moom dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara, waaye waa Brest moom dañoo gagné gannaaw bañ doon dajeek waa Sturm Graz. Seen ndam loolu nag ma nga soqe ca doomu Sénégal bi di Abdallah Sima, moo dugal seen ñaareelu bii boobu, bii bu rafet. Match bi mujjee ci 2 bal ci 1. Wax ci qualification CAN U20 yi, gaynde yu ndaw yi nag décroché nañ seen qualification ci demi-finale ci tournoi UFOA A bi, gannaaw bañ doon dajee démb ci alxamis ji ak waa Gambie, ñu témboo sax, ku nekk dugal sa morom ñaari bit. Waaye résultat boobu ak tamit Mauritanie mi nga xam daa rocceeku ci groupe B bi tax na rek gaynde ndaw yi nga xam ne Serigne Saliou Dia moo leen di tàggat ñu mën a am bile place. Wax ci tournoi football préparatoire pré-saison, loolee nag di mébétu ANP section bu banlieue bu Dakar, Association nationale presse sportive bi. Li mu bëgg mooy sóob loxoom ci lépp loo xam ne day xeex wàllum fitna ci biir stade yi. Ci noonee ñu teewlu ay kàddu Mamadou Ismaïla Souleymane Niang, mooy président ANP section banlieue bu Ndakaaru.
Dañu xalaat ni yëf yi di doxee, violence bi ñu constaté ci at yi wees mu dugg ci championnat bi, dafa am lu mu yàq, am lu mu wàññi. C'est normal, boo toogee sa kër gis sa njaboot ñuy dem ci stade boo xam ne am na violence, da nga naan leen toog leen, bu leen dem. Te bu ñu xoolee, gis nga ni championnat bi ñu ngi koy organiser ñaare ci week-end bi wala férié, jour yoo xam ne ñu liggéeyu. Loolu dafa am lu mu wundu, mooy di ne nit ñi ñëw massivement ci stade yi, jënd seen ticket pour que permettre équipe yi ñu mën a am dara. Mais su violence amee, loolu mënut a am. Loolu moo tax ñun ñu xalaat ni tournoi bi suñ ko organiser, ñu institué ko chaque année muy am, mu doon mise en jambe, équipe yi mën a forté wu seen biir, mën a xool manquement yi lan la, ñu mën a corriger avant championnat bi dem, impair yi ñu mën ko corriger. Mais aussi dina tax violence bi nit ñuy waxtaan ba juboo, dina am benn lënk-lënk bu muy andi ci seen diggante, nga xam ni daañu doon ay xarit, doon ay frère, doon ay doomu ndey, ba dootuñu jàmmaarloo, di xuloo, di xeex, di xiiroo ko ŋaayoo. Comme que journalistes yi ñoo ko organisé, dafay baax tamit ñu delloo journalistes yi nga xam dañu nekk ci monde sportif, ñu woo koo xam ni doyen la ni Ablaye Diaw, am expérience bi nga xam ni am na ko, mu andil ñu expérience am ci technique de reportage, ci les fondamentaux du reportage. Nit ñi ñu ñëw taataan, mën a jàng ba journaliste yi bu ñu demee ci terrain di couvrir, ñu xam naka la ñu war a taxawoo.
Wax ci championnat régional bu Ndar Géej, président Montel bu Mbagam nag daa mer ba futtu, ndax nee na équipe am deful bilan boo xam ne baax na, ndax la ñu waajoon mëbétoon ko ca ndorteelu at wa dara sottiwu ca. Moom Sayer Ndaw nee na loole kenn xamul lu muy nurool, waaye tamit jëm na ci indi ay explication ci micro Mamadou Diagne.
Saison bi passé moom, wax dëgg Yàlla, bu ñuy natt Mbaga Montel rek si performance sportive, man dama ni saison bu xaw doy waar la noonu kon génn, ndax noo jël dernier si suñu poule. Te loolu lu ko waral mooy yaakaar naa ni man mii ko jiite depuis décembre, léeg-léeg damay am jafe-jafe sax ak doxalin bi nga xamee ni ñoo ma ñi ma àndal ñi noonu la ñuy gisee wala loolu. Ay nit bu ñuy ànd, il faut ñu teg ay règles yi nga xamee ni si la ñuy sukkandiku pour dox. Loolu moo tax nu woote assises yi di si xalaat suñu doxalin si administration club bi ak suñu doxalin si mbirum koom-koom. Léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe comme ni ma ko doon wax léegi, ndax dañu war def fonds. Ma ni man d'accord aussi, ñeneen ñi gëm ñoom bu ñu deful fonds du gagné. Nga dépensé léeg-léeg si fonds li nga xamee ni moo ëpp li ngay jox joueurs yi ak transport bi. Te yooyu jàpp naa ni war nañ ko waxtaanee ba xam nuñ koy defee bu ëllëgee lu ñu war def rek, ku nekk di nga xam ni nga ko war defee, ni nga ko war doxale ak waxtu nga ko war def.
Jeexale wàllum tàggat yaram ak basket ak projet bu yees bi nga xam ne waa Basketball Africa League indi nañ ko, maanaam jox sens ñi nga xam ne ñooy doomi Sénégal yeeg ñi nekk fii ci Afrique ngir ñu liggéey ak ñoom ci diiru ko at. Loolee nag la ñu ca jublu bokk na ci ñu am benn écosystème bu mucc ayib ci wàllum sport nga xam ne dinañ mën a tàggat ñi nga xam ne ñoo ci yëngu. Ñu teewlu kenn ki nga xam ne daa bokk ca ñoom di Aïssatou Diouf.
BL Future Pro programme la bu Basketball Africa League Tech ngir mën a dooleel xëyu ndaw yi, may ndaw yi am seen lijaasa ba noppi dugg ci bërëbu liggéeyukaay bu mel ni BAL, may leen ñu jàng ci Ay kàngam yu ne ci milieu bi, mu di seen manager yi, waaye it fu ñu mën a amee xam-xam, dooleel seen xam-xam ci lu ci mel ni saison match yi ñuy amal at bu ne. Maa ngi woo sama moromu ndaw yi ñu bokk ci programme bi ñuy waaj a amal, deuxième édition bi, ndax dina leen may ñu bokk ci digg xew-xew bi, lu ci mel ni saison bi. Dina leen may itam ñu challenger, tàggat seen bopp, ak itam may leen opportunité ngir ñu mën a dugg ci bërëbu liggéeyukaay bu toll ni BAL, Basketball Africa League, ak ni mu toll, ak itam jox leen expérience boo xamante ni mën nañ ko jëriñoo ëllëg. Di leen woo itam ci webinaire nga xam ni session d'information la. Lépp li nga xam ni soxla nga ko xam ci Basketball Africa League, ci programme bi, di nga ko mën a am foofu. Di leen woo, vendredi lay amee sur Zoom. Ngeen dugg ci page u BL Instagram ak réseau yi, ngeen mën a am lien yi, ngeen inscrire bokk ci session boobu ñuy amal vendredi.
Fi leen yemee ci xibaaru tàggat yaram yi, jërë ngeen jëf.
Jaajëf Amadou Sabar Ba. Xibaar yi ñeel caarina ci ànd ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Bakkan Seck, tëggkat bi, indi album bu bees. Njiitalu groupe Jéeri Jéeri nag génne album bi, tuddee ko Dama bëgg a ñibbi. Album bi nag di album international, ñu defaree ko diggante Dakar, Londres ak Berlin. Ñu déglu Bakkan Seck.
Liggéey bu métti woon la, mais Yàlla sunu borom dimbale na ma, ma ànd ceeg suma benn frère boo xam ne nasaraan la, donc man africain la, sénégalais la. Donc mu tudd Aaron Otignon, dëkk fële te New Zealand, ginnaaw Australie, mais base am ak studio am ak structure am yëpp Berlin la nekk. Donc ñu nekkoon nag di liggéey bien avant corona bi. Liggéey bu métti la woon nag, vraiment c'est pas facile. Donc Yàlla dimbale na ma mu àgg ak jàmm, ma ànd ceeg sumay kilifa ku mel ne El Hadj Baba Maal. Donc moom heure bu may def sama album international da ciy bokk sànni ci. Donc sooy xool sama premier album international moom nga gis nii, donc bokkoon na ci ak yeneen artistes yu ma ci invité woon.
Bakkan Seck nag xam ne ni projet bi li nëbb ci ginnaaw moo di dañoo sàcc wayam, jël ku nekk di ci amal ab tournée. Bakkan Seck xamle ni loolu waral sax mu daal di indiwaat projet bu bees bi li.
Album international bi ma njëkk a def nii, maa ngi ko defoon ak Marc Ernestus. Donc ma amoon ci déception bu métti, ay musiciens yoo xam ne que Yàlla dafa defoon sama même projet la, ñu dem ba nangu projet boobu ci sama loxo. Projet boobu niñ ko nangoo, jigéen moo ko yàq. Bari xew ci. Donc yoo xam ne que mënuñu ko sax expliquer, mu nekk débat par rapport que niveau fi ñu toll nii quoi. Jusqu'à présent fi may wax ak yow, ñu ngi tourner ci samay propre morceau, sama propre structure, samay propre musicien. Mu nekk loo xam ne que maa ngi ciy liggéey, bàyyiwuma nag. Di féliciter aussi tamit samay avocat au niveau de Berlin. Moo waral tey jii nii loolu sax, histoire boobu sax moo waral album bi avant muy génn. Samay avocat au niveau Berlin xool nañ, saytu ko naka laa war a génnee album bi balaa maa signé benn kayit, parce que dégguma allemand te yaakaar naa ne que ci loolu lañ mën a xewoon.
Kon mu nekk projet bu bees bu waykat bi di Bakkan Seck. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jox leen dig daje kon ëllëg incha Allah ci seen magazine culture Xalaama.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune
ak NSIA Assurance.
Ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géopolitique bi tàmbali naa jaax te élection législative yi yegseegul. L'Observateur nañu kuréel gi ñu naan ATEL, Alliance pour la transparence des élections, ñi ko taxawal taxaw nañu temm ci ñàkkante ak nguur gi fi nekk. Ñoom waa ATEL démb la ñu gonte woon am ndaje ci seen biir ngir doon waxtaane ban tànk la ñuy taxawee ci wote yi palum député yi war am ci réew mi 17 ci weeru novembre. Ca dogal yi ñuy jëlee ca ndaje ma, L'Observateur ne nañu bokk na ci ndaje mu mag mu ñu fas yéene amal ca Place de la Nation ajjuma 27 ci weeru sàttumbar. Mu di ndaje moom lañ ci jublu moo di teel a artu régime bi fi nekk, araftu ko ngir mu joyandi bépp rëq-rëq bu am ci processus électoral bi ñu war a yóbbu ci élection législative yi. Tir bi nañu ay mouvement ak i parti politique yu toll ci 110 ñoo nekk ci kuréel gii di ATEL, ñoo am yéene taxaw xeex ba xat bañ a damm ci organisation élection législative yi. Ñaaw nañu ni président bëgg organiser élection législative yi le 17 novembre te amul benn concertation, mu di Soo diggam ak ñi ko séq. Journal Tribune mi ngi ñuy xamal it ne ñoom waa ATEL nee nañu danañu sol seenu dal dugg dëkk bi, fu kilifa diine mbaa kilifa aada nekk ñu dem fa seeti la, waxtaan ak ñoom ci ñi Jomaay ak Sonko xëttee sart yi tëral ni ñu war a organiser élection ci réew mi. Buñ ca jugee, danañu seeti représentation diplomatique yi ci réew mi, wax ak ñoom. Loolee nag ginnaaw rassemblement bi ñu fas yéene 27 septembre. Lii Quotidien nañu régime bi fi nekk ak ni ñu bëgg a doxalee ci organisation élection législative yi, waa ATEL nee nañu xàmmee wuñu ko akub coup d'état électoral. La si ne kay nañu moo waral ba ñoom waa Alliance pour la transparence des élections woote am ndaje àjjuma 27 ci weeru sàttumbar, rassemblement bu mag ca Place de la Nation. Réew mi Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba jëlaat moom it xibaar bi. Li mu bind mooy waa ATEL ñoo ngi yëgle manifestation bu mag bu ñu fas yéene amal 27 ci weeru sàttumbar ca Place de la Nation. Journal Bés Bi Le Jour jàngee ci ne waa ATEL ñoo ngi das seen ngànnaay suur soine ko jëm nag ci ñàkkante seen digg ak waa Axlu Projet. Journal lay fa nañu opposition bi ci réew mi geetara nañu ba dëgër, boole seen doole ngir mën a jàmmarloo ak nguur gi fi nekk ba élection législative yi ñu bëgg organiser ci réew mi benn rëq-rëq ba benn njuuj njaaj bañ ci am. Yi am ci xët mu njëkk journal L'Info bokk na ci maire bu Malicounda di Maguette Sène mi ñu yéenekaay bi di wax ne mi ngi waaj moom it bu baax a baax élection législative yi. Fas na ci yéene wane boppam bu baax moom Maguette Sène ci yooyu élection, ba tax mu taxawal mouvement bu ñu tuddee La Marche des Territoires Àndu Nawle. Donte nag xam ne mi ngi wéy di doon ba léegi militant bu APR, waaye dana dem ci yooyu élection législative ak bannière bu mouvement bii di La Marche des Territoires Àndu Nawle ngir fexe ba ay acteurs locaux yu takku teew ci Assemblée nationale ni ay député, ndax gis na ne mooy mën a tax ñu tabax Sénégal gu juste, Sénégal gu naat, Sénégal gu ñëpp gis seen bopp. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la gi wolof di wax. Journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne moom la waa ji di Babacar Mar doxale. Moom Babacar Mar jóge na ci Idrissa Seck dem fekki ji Déthié Fall. Fii la Fuuta féete futul ay tuñ. Amadou Ba mi ñu ne mooy chef de l'opposition, Le Public yéen kay nee nañu dóorul fayuwul. Boo ko déggee mu wax bala nga ko déggaat Yàlla xam. Boole ci kit kenn gisu ko ci terrain politique bi. Doxinam woowee moo jaaxal journal bii di Le Public ba tax muy laaj ndax moom Amadou Ba est-ce que bokkul ci waa Axlu Projet. L'Observateur xëy ko jagleel xët mu njëkk moom Amadou Ba, boole ci kit jox kàddu gi journaliste bii di Momar Diong. Momar Diong gis na ne Amadou Ba menace dëgg la ci pouvoir bi fi nekk. Sociologue bii di Abdou Khadre Sanogo moom it daanaka loolee la gis ba di ko dëggal ci L'Observateur. Mi ngi ñuy xamal ne régime bi fi nekk seen yitte mooy suqi laa fi Amadou Ba, wàññi dooleem ci wàllu politique ci wote législatif yi ñu jëm. Njàng mi ak ubbiteg l'école yi, ndaje mi ngi ci doon def démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, journal Sud Quotidien xëy na di ñu wax la ci tukkee. Bokk na ci 30 mesures yi ñu jël ngir ubbiteg école yi. Le Quotidien nañu bokk na ci coowal voile la fa Ousmane Sonko suliwaat. Les Échos nañu lu jëm ci boobi le ponk mu di port vestimentaire yi ci école yi, Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal fa mu taxawoon fa la ca taxaw ba léegi. Léegi ñu dellu ci xët mu njëkk journal L'As, xooli la xew ca Kër Mbay Fall. Benn waay bu tudd Jaaji Ba moom la fa xaritam bu ñu naan Bas jam paaka mu faatu. Les Échos nañu leen boole moo di Bas dane xarit bi Jaaji Ba na ko genzal, Jaaji bañ, mu jam ko paaka mu faatu.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak Nouvelle Prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàngin jëf, xibaar yi foofee lay buure. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Amady Ndiaye. Ci kanam incha Allah pencu. Asalaamaaleykum.
Ay waay, ay waay, ki nga def ndànk na def ndànk. Subhanallah. Mbokk yi, ay bés ci gannaaw, accident yi bare woon na lool ci tali bi ba jaaxal askanu Sénégal, te lenn warulu ko lu dul dawalin yu tegginuwul ak ñàkk sàmmonteeg charte code de la route. Ñu bëri nag ñàkk nañ ci seeni bakkan, di mbir mu doy waar bu askanu Sénégal bi yépp di mettitlu. Ci loolu, Nouvelle Prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi moo leen di jox ñeenti tegtal yoo xamante ni ku ko saxoo di nga dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm. Bi njëkk mooy nañu wàññi xel yu metti ci tali bi, ndaxte vitesse amul benn njariñ, ay loraange kese lay jur. Ñaareeli tegtal bi mooy yéen dawal koto oto yi, li lay war suul yi, su ngeen sonnee wàcc leen seen oto te noppaliku. Xanaa kay loolu jafewul. Ñetteel bi mooy ku ci gëmmentu na wàcce oto bi te dakkal dawal bi, loolu yombul. Ñeenteeli tegtal bi mooy nañu sàmmonteeg charte code de la route mu jeex tàkk. Nouvelle Prévention routière bu Sénégal moo lëkkaloo ak ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens, ak Association des assureurs du Sénégal ak Direction des assurances ñoo leen di digal ngeen ànd ak dal ak tey ci tali bi ngir mucc ci accident yi. Cey mbokk yi, accident yi bari na, nañu tey ci tali bi.
Du
Ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche. Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Booloo bi ñu ànd booloo bindu ji ci attestation assurance automobile yu bees yi te jaarale ko ci xarala yu yees yi ñu duppee ko dématérialisation, amal nañ ko 1 fan ci weeru août 2024. Su weesoo bés boobule, du benn compagnie d'assurance bu leen mën a tee daggal attestation d'assurance yu format papier, ndaxte attestation d'assurance format papier yooyu le dañ leen a remplacer ak attestation yu format QR code. Ba tax na kuréel gii di Association des assureurs du Sénégal di sàkku ci képp kuy dawalkat te daan jëfandikoo attestation assurance papier yi, mu dakkal ko ci ni mu gën a gaawe. Suñ ko deful nag, mooy wàcc nañ yoon, te ñu xam ne wey takk der yi yore kaaraange yoon yi ñoo ngi ci tali bi di def seen liggéey. Képp ku ci def nag lu dul noonu, su boobaa daañu la teg ci yoon. Teewul it ba tey ñuy xamal ñiy jotoon bindu.